Après ñu daal di eggaliwaat, ma bàq mu nuyoo rek. Ah, kii du Fuuta Weli.
Kalidou Baba Ly.
Kii du Fuuta Weli.
Kalidou Baba Ly.
Eh, hino mbaɗɗa?
Aɗa selli.
Galle ma waɗi.
Maa ngi fi di kon rek.
Waaw, mënoon taal sa caméra bi ñu gis sa belli waaye.
Eh, belliwuma nag, damaa defarul, belliwuma, non, dañuy def live spécial. Donc balaa dara.
waaw, Lan mooy damaa defarul? Yow foofu lee fa ne dafa baax nag.
Kalidou Baba Ly, ni ma mel baaxul.
Gars yi Fuuta Weli léegi nii.
Waaw, maa ngi nii. Balaa dara.
Borom TikTok.
Damay nuyu ñi nga xamante ne ñooy say followers ak askan gi ñuy seetaan yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg.
Amin.
Ndax nag bañ ak làmmiñ a dëkk te dañuy laale. Kaliphone faalewul Fouta Tampi, Fouta Tampi faalewul Kaliphone.
Dëgg.
Waaye Yàlla dafa def nag Kaliphone ak Fouta Tampi, Yàllaa leen boole, kenn boolewu leen. Du kenn ku def diggante Fouta Tampi ak Kaliphone.
Ndeysaan.
Yàlla rek moo ñu boole.
Dëgg.
Ñu ànd nag ànd bu sincère, mbëggeel gu sincère te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Te daray ñàkk fayda nag mosul am sama diggante ak moom.
Déedéet.
Mu xamal ma lépp. Man it ma xamal ko. Ñuy ànd ànd bu sincère ba famille bokk ci.
Ndeysaan.
TikTok nag day defar waaye day yàq. Xëy na TikTok koy yàq lu bari.
Ndeysaan.
Macky Sall boolewuma ak Kaliphone encore na leen.
Déedéet.
Ousmane Sonko boolewuma ak Kaliphone. Yàlla moo ma boole Kaliphone. Te nag jote nañ te ñu nekkay jote. Te li ma wax moo ma ko sañ a wax, man li ma ko wax maa ko sañ a wax.
Dëgg.
Mënumaa am ku ko gën, moom mënul am ku ma gën. Ndax mbëggeel gu sincère laa ànd ak moom te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Te muy lu sincère tamit. Erreur nag nul n'est parfait. Xëy na nag lii sax dafay lu gën suñu diggante.
Dëgg.
Ndax xamuñu woon lu ñu Yàlla fànkal, xamuñu woon lu ñu Yàlla defal. Nul n'est parfait dans la vie. Seytaane.
Daa mel dafa am
Nañ ko xalaatee nu mu leen neexee. Nañu wax nu mu leen neexee. Je m'en fous. Ndax bi may xamante Kaliphone, bi ñu jotee la ñëw ci toile yi, ñëpp a jot ci. Ñi ci war a wax ci, ñi ci war a toog wax ci. Mais sama diggante Kaliphone, xajaluma ci ay waa këram, xajaluma ci samay waa kër.
Dëgg.
Yàlla moo ñu boole. Te juumu leen benn yoon, 6 mooy 9, Kaliphone mooy Fouta Tampi, Fouta Tampi mooy Kaliphone. Soow la ak suukar, da ngay xooyal naan baa nga xooyal tuur.
Dëgg.
Kon boog man mii tey maa taxawaat fii di séddaliwaat.
Danoo bokk suñu Fuuta sax.
Waaw.
Te gars yi dañoo ne yéen Haalpulaar yi, lan moo tax ngeen naan neddo bandum nit mbokkam. Waaw, jërëjëf Soma Dia, kontaan naa Soma Dia.
Soma, merci beaucoup.
Waaw, Soma Dia may na Fouta Tampi loo Yëngal na fi Soma Dia sama américain bi, nit ku baax, macha Allah, jaaraam.
Soma Dia, merci beaucoup. Waaw, waaw.
Waaw, nit ku baax la, mu ngi ca Amérique. Mais nit ku baax.
Merci beaucoup Soma, kontaan nañ vraiment.
Mooy li may wax, nit mbokkam. Te ay nit yu xamee rek ñooy laale. Parce que tey bu ma la xamuloon wala xamoo ma, xaw ma la, du ma la mës a laal. Parce que peut-être ay américains ñu ngi fi, ay tubaab, musuma leen tudd, musuma leen taas, yooyu même chose, mais ay nit yu xamee rek ñooy laale. Kii di toog fii di commentaire naan jommi amul heure wala ci àdduna. Boo ko laaj Xaaral tuuti rek, moom mi di ma seetaan di naan jommi amul heure.
Jariñoo faale.
Boo ko ne yow mi naan jommi amul heure, est-ce que musoo joteeg sa mag bi nga bokk ak ndey ak baay? Dina ne eh, Kaliphone wax na dëgg de, sama frère ma bokk ak ndey ak baay mas nañu jote. Te pourtant waroon joteeg sa frère ba bokk ak ndey ak baay, parce que yéen a bokk ndey ak baay. Lu tax nga joteeg moom? Waaw, sëgam nag yow yaa mën a joteeg sa frère bi nga bokk ak ndey ak baay, wala sa sœur bi nga mën a bokk ak ndey ak baay, ba ngeen dóorante ba xottante yëre, waxuma la ak benn kali ak benn Fuuta mu nekk fee mu nekk fii, ainsi de suite. Waxtaan la rek, du dëgg. Kon jote koo gis ci kaw suuf mën na jote, mais après jote ba bu yàggee nag nanu baalante ak fàtte lu fi nekkoon, ñu tirer ci ay leçons lu fi jotoon a am, ainsi de suite, ainsi de suite, du dëgg. Parce que doomu aadama bu ne rek joteel, mais après bu pare pare si nga laabal sa xol, nga bañ a yéene kenn defet, nga bañ a yéene kenn loo xamante ni nag su dul noonu la. Mais nit ku baax nga, macha Allah, sama jigéen, ah, di la waxaat rek jokonjal, di la kontaane bu baax a baax. Yow, tu es ma sœur, te lu fi jot passé, c'est passé.
Maa la gën a Maa la gën a kontaane frère.
Macha Allah.
Dafa fekk ne rek xëy na dañoo jot ci réseaux sociaux. Moo tax ñu ñëwaat fii, mais amuñu benn compte bu ñuy rendre qui que ce soit.
Dëgg.
Amuñu benn compte bu ñuy rendre qui que ce soit. Ñoom ñii di wax joomi amul heure. Diggante Fatoumata Ndiaye ak Fouta Tampi, Fouta Tampi ak Kaliphone Sall, kenn xamul nu mu ñëwee.
Dëgg.
Da ngeen xëy rek gis ñuy ànd. Da ngeen xëy tamit gis ñu ñu jote. Da ngeen xëyaatee ci ngoon aussi ngeen gisaat ñu jote, ñu juboo. Te nag c'est la première fois may jote ak moom. Te bi ñu jotee ba tey masuma toog ba dégg Kaliphone wax la di Fouta Tampi. Kaliphone tamit masul toog ba dégg Fouta Tampi wax la di Kaliphone. Dañoo dem ba famille bi dañoo bokk. Dañoo dem ba tey Kaliphone moo ma dugal seen kër, mais mënumaa génne seen kër. Man cër bi ma am kër ñoom Kaliphone, Kaliphone amu ko fa.
Dëgg.
Te mënumaa am na ku gën Kaliphone. Kaliphone yi mën a am ku gën Fouta Tampi, Yàllaa ñu boole.
Dëgg.
Bu ñu mën a ñaanal ñu nekk si jàmm xayrul. Yoon nag sa seytaan ak sa naafeeq ak sa jaxase téyel.
Non, Bul toppatoo sax.
Ñii di capturer. Si xam nga lu tax, xam nga lan la kari kaa ma xamal la. Gis nga ñaar ñuy ànd. Dañuy moytu lu bari, xam nga lu tax?
Daa.
Dëkk bi ñi di yàq ëpp ñi di defar. Te sama diggante yow xëy na leçon la, leçon bu mag sax, te ku nekk war nga cee jàngat.
Waaw.
Mais après le pluie c'est le beau temps.
Dëgg.
Entre Fatimata ak Kaliphone Sall. Ànd lañ sekk waaye sekk ñu tàqali ko.
Déedéet.
Na leer ñëpp tey. Entre Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ak Kaliphone ànd lañ sekk waaye sekk ñu tàqali ko. Mu ngi nekk ci waaram di ko bari bay, may nekk sama waar di ko bay. Te lépp lu ñu war a waxante dinañ ko waxante ci suuf comme ni ñu ko daan waxante. Bu ñuy reyante ñu reyante ci suuf comme ni ñu daan reyante, parce que yàgg nañoo reyante te kenn mësu ko fee yëg. Xëy na nag bii nag dafa débordé. Muy loo xamante ne seytaane dugg sunu diggante. May jéggaluwaat askan gi yëpp, waaye ma lay jéggaluwaat.
Non, amul problème, Bul jéggalu.
Mon frère. Ndax tamit
Yow sœur nga, bul jéggalu, amul benn Loo mës a wax si Kaliphone yaa tey waxal.
Waaw, ah kay, xamul tax.
Loo ma mës a def, loo ma mës a def rek, jàppaluma la dara.
Waaw, mais xamul tax.
Yow sa bopp xam nga ni sama xol bi buñ ko ubbi woon, jàppaluma la pour Yàlla na nga dee suba, jàppaluma la sa defet. Xëy na nag comme niñ koy waxee rek, làmmiñ bi ak bëñ bi ñoo dëkk nii, bokk ndey ak baay, mais parfois nga gis bëñ bi matt làmmiñ ba làmmiñ dagg.
Dëgg la.
Fekk bañu ko.
Dëgg la.
Donc jote la woon, comme ni ma ko waxee léegi léegi, amul ku dul jote. Tey gi ana Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Ñoo doon ànd seen politique, di bokk ndey ak bokk baay, di lekkandoo benn añ, di àndandoo si benn combat, ñu leen di dóori lacrymogène, ñuy arrière di daw. Tey mu ngi nii Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ñu ngi lekkante, ñu ngi dóorante. Donc mu ngi noonu, exemple kese la de. Waaw, jërëjëf, jërëjëf naa ni non, exemple kese de. Ku kii rek ne ah Kali de wax na dëgg nekk. Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Tey Barthélémy Dias amul lu mu défendre loon Ousmane Sonko. Ba ñu jéemee naan dañ fiy tëj Ousmane Sonko wala leneen, da nga gis Barth ñëw taxaw xeex ak police yi, poñe tii naa bañ leen di dóor lacrymogène, ñoom ñaar ñoo dawandoo dugg si benn magasin ba wàccee magasin ba Medina. Vidéo yi ñu ngi fi. Mais ani ñu tey Sonko ngi daawal si kaw Barthélémy Dias bay wax kàddu jëmale ko si papam. Barthélémy Dias tamit mu ngi nii di dal ci kaw Ousmane Sonko. Di ko naan doo dara, patati patata, ay dem si wit boo teeg lu ne yaa ngi koy dégg. Laale la, donc mu ngi noonu. Bu leen Fouta Tampi Kaliphone bi jaaxalee rek, dem leen ngeen xooli feneen, di ngeen gis yu gën a garaaw mu ngi foofu. Waaw, donc laale la, et puis le passé c'est le passé, on est sur le présent. Yow daal bég nga, man bég naa, sama famille bég nañu, keneen ku mer aw ma
Yaa xam, l'essentiel mooy dama rek kali.
Waaw, mais sinon nag à part loolu, naka dëkk bi?
Dëkk baa ngi ni rek kali, waaye kali.
Mu ngi neex de.
Kali nag da nga baa doole nag.
Yaa ngi leer nañ.
Da nga baa doole de. Waa kali, war ngaa mën a jël Malick Naar rek téye ko rek pour sa bopp. Man de Malick Naar moo ma teree dem jawbe. Waa xam nga ne Malick Naar ma digoon jawbe. Kali, nga jël Malick Naar ak Amina Poté rek téye ko sa bopp.
Tey
Malick Naar ak Malick Naar international la kali. Malick Naar ñëpp am nañ ci wàll.
Ah yow Malick Naar sa góor la rek, yow sama
Malick Naar déggatu, Malick Naar jotatuma ko téléphone. Malick Naar léegi yow la jox bopp de.
Man nag ça fait 4-5 jours sax déggante mu Malick Naar day jàpp.
Man ça fait 2 mois dégguma Malick Naar.
Ah.
Ça fait 2 mois dégguma Malick Naar.
Malick Naar dafay busy, xam nga chéri Amina Poté borom Amérique. Yow Malick Naar, yow xam nga ne loo amul Malick Naar nag, pour te dire vrai, si yow la.
Eh waaw.
Parce que Jàmbur yi muy teral, jàmbur yi muy may, ñooñu gënuñu la si Malick Naar, parce que Malick Naar xaal pulaar la.
Malick Naar jox bopp de.
Nga nekk xaal pulaar. Te ma yàgg gis nga toog si TikTok bi tamit di ko waxal yu baax, wax dëgg fa Yàlla. Xëy na mën na am mu fàttale benn côté wala leneen. Mais wax dëgg fa Yàlla moom Malick Naar moom ak jigéenam ju baax jooju Amina Poté moom.
Am naa Poté dañoo yàgg sax.
Non, man kay live bi jeex, xëy na Amina Poté bu ngi seetaan wala Malick. Sinon sax ma woo ko, bu ma ko jotee dinaa ko ne Malick xaara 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 rek.
Kali, Malick yoo la jox bopp de.
Non attends, man kay ça fait 4 jours déggante wuñu kay.
4 jours, man 2 mois ngi ni Malick da yoo la jox bopp.
Non, Malick ku baax la. Malick moom ku baax la, nit ko xaaral ma woo ko rek, bu dee jot naa ko dama koy bett nii. Bu dee jot naa ko rek kay ma ne ko sama jigéen Fouta Tampi, xaritu Amina Poté. Ah Malick naa
Malick da yoo la jox bopp.
Xaaral rek, bu dee jàppul kay moom dina décoration. Ça fait 4 fan.
Yàlla baax, waaye kay dafa ma modératrice. Def ma modératrice.
Waaw, loolu du problème. Te Malick naa daa mel ni mu ngi sonné, xëy na dafa jàpp heure bi Amérique ñoom day nekk si liggéey. Sinon Amina Poté, chéri Malick, bu dee yaa ngi may seetaan, wool ma Malick léegi, neel Kaliphone mu ne nga woo ko, wax dëgg fa Yàlla. Parce que Fouta Tampi jigéenu Malick Naar la. Ah wax dëgg fa Yàlla.
Waaye du 2 mois ngi nii.
Malick Naar, Malick Naar, Malick Naar nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal la. Et puis kooku yaa ma gën a xam.
Sama jawbe bi de, man de maa ngi toog sama diggu la. Sama jawbe bi de ma jaaxal man.
Malick bu baax la. Bu dee rek liggéey moo la tax a jóg. Wax dëgg Yàlla, boo ko waxee mu dimbali la pour nga liggéey. Dina la dimbali nga toog si réseaux sociaux yi nga liggéey. Bu ko defee, incha Allah rabbi yi ëllëg loo mënti am ñoo xam ne Malick moo la jàppale ba nga liggéey.
Man xam nga yow Kali, man sama problème location, xanaa sax au moins sax ma bàyyi problème location bi.
Déggoo Wally Ballago Seck barki démb xanaa di ko ne Malick Naar $25,000 la maye.
Moo ma jaaxal.
Waaw, nit ko
Ma tiit da koo mën rek.
Nit ko Nit ko baax la.
ak mën a teral. Teraanga ci moom la fekk baax de.
Non, loolu
te xoolal nag dof la. Buy maye dof lay maye.
Dafa jàpp, mais xam naa ni ma woo naa wax beneen sonné na, mais xam naa dafa jàpp, mais dina ma woo. De toute Bu dee Amina Poté yaa ngi suivre live bi, gisuma fi Amina Poté nag, parce que chaque tout le temps day ñëw sama live di tapoté.
Maye dof da lay maye.
Amina Poté sama jigéen, bu dee yaa ngi si live bi, wool ma Alaaji Malick ah.
Sama xarit la de. Peut-être damaa xamoon plus de 10 ans.
Yaa ma rasul, dinaa la jël waa xaaral.
Damay wàcce léegi ne waaye.
Fouta Tampi, def naa la modératrice. Bu dee da nga am ko mute rek, mën nga di bësaale di mute, xam nga nit ñi moom.
Waaw, baax na, ok, bàyyi maa ngi ci suuf ah.
Waaw, bu la neexee nga wàcc.
Bàyyi ma nekk ci suuf ba ci kanam, parce que cas bi nga wax ni dafa xaw a day waar.
Waaw, dinaa ñëw si cas yi. Gars yi naan jël leen ma. Fuuta laa jëloon nii rek parce que damay doog a ubbi. Daf xaw bëri tuuti. Fuuta laa jëloon, merci. Fuuta laa jëloon nii rek en attendant dama war a ñëw ci cas yi. Donc xaaral ma jël rek quelques deux personnes, trois personnes, xëy na am na lu ñu bëgg wax. Naa ni merci. Après mu ngi noonu. Xaaral ma jël kii, lan la bëggoon dolli. Kali ka Gambi bi ban ka waa allo.
Babacar ci loo ne?
Maa ngi sant borom bi. Waaye yow moom boo reetaane ñun lu ñuy ree.
Non, da yow Fouta Tampi laay reetaan rek.
Ah, looy ree si maa Fouta Tampi, luy problème bi?
Non, comme Tom et Jerry, du ngeen xuloo, du ngeen tàqali ko.
Ah waaw, mais aduna Yàlla ko moom.
Non, dama reetaan positivement quoi, c'est pas négativement, yoo xam nga loolu. Waaw, wuy ma kaa Gambi bi xanaa du amaat.
Lan si?
Kaa Gambi ba tey amaatu.
Waaw, Gambi bi woo nañ ma, woowaat ma waat, mais fan yii maa ngi woon si Wally Seck bi, taluma dara.
Ah, ñu ngi xaar suite bi nag, Babacar, yow tamit.
Kaa boobu waa ji si boppam doon tam yaayam dëmm.
Waaw.
Bàyyil na ma 30 audio, liiru ma ko, woo na ma hello hello, mais ak Wally Seck bi taluma woon dara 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 dara. Sëram bi tamit.
Man de.
Hello Kali, hello Kali bu dul jeex, mais taluma dara.
Man de chaque jour ma séentu la ndax yaa ngi live. Kaaw Gambi bi rek, suite bi rek laay xaar billaay.
Non, boobu dinañ ci ñëwaat, mais tey kaa beneen bi gën a garaaw mooy xale bu góor bi nekk Sénégal daan tëdde yaayam. Xam nga loolu tamit.
Subhanallah. Ah, mooy ki nekkoon ci My Bestie. My Bestie ku doon nettali histoire bi, kooku la.
Kii doon?
Ku mosoon ne woote nettali histoire bi ci My Bestie boobu la wala du boobu?
Waaye luy My Bestie, xaw ma lan, man dama seetaan ay My Bestie. Bii ba lay wax nii, waa ji teg yoon teg na ko loxo. Sénégal la nekkoon, Bambey, di tëddee yaayam, yaayam bi dafa AVC, xaw ma nag kaa beneen boo wax. Donc mu ngi noonu.
Waaw, maa ngi wàcc tapote su suuf. Dama Daraay foofu.
Waa, jërëjëf. Jërëjëf. Ma jël ñaari ni rek gars yi, après nag, après ma ñëw sama kaa bi nag, ngeen déglu, ngeen seetaan, yéen partagé leen, tapote leen rek.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant borom bi.
Kali, leen rek moo tax ma dugg sérieusement.
Naam.
Damay ñaan Yàlla, Yàlla naa Yàlla def ma am sa jikko. Parce que Kali, yow je vois que ne rank amoo zéro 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 ranking. Kali, nit mun na la wax lu nekk. Mais vraiment Kali, ça c'est une qualité extraordinaire. Honnêtement, man ba ma gisee Fouta Tampi damaa tiit.
Non mais dara, loolu du problème.
Après j'ai vu les commentaires. Non, machallah, ça c'est.
Aduna ku ne mën na laal keneen ki.
Waaw, ça moom dëgg la.
Après bu jeexee rek jeex na quoi.
Voilà, mais Kali, xam na laa bëggoon loo wax benn affaire. Man je sais que ne ci politique am nga ci position. Mais defal nànk bu baax si le cas de Barth ak Sonko. Parce que gis nga Kali, nit booy ànd ak moom, bu nekkee ci problème nga ko war a gën a jege, bu nekkee sa nit dëgg la. Gis nga le cas de mooy li xewoon Médina noonu sur le Saint Coran, ñu bëri bu ñu amee image yi man maa tax. Parce que boobu ñu ngi daw. Man fàtte woon naa fay sama caméra. Maa ngi naan Ousmane Sonko sax président dawal, parce que boobu ñu ngi.
Yow yaa doon wax kii nu mu tuddati, Barth ak kii Ousmane Sonko dugg nañ ci magasin bi.
Voilà, man maa doon wax tamit président Ousmane Sonko dawal. Président dawal. Est-ce que comprendre nga? Après ba affaire yi lié si laa génnee, ñu jàpp ñu, dugal ñu si oto fourgonnette bi. Xam lan moo ma may chance, lan moo tax dewuma kaso boobu noonu? Parce que après dañoo jàpp Malick Gakou, jàpp Sonko, jàpp Barth, dugal ko si même oto bi. Après si lañ ñu génnee ñun. Par chance si université bi. Mais gis nga, Barth, il a joué, il a perdu. Donc Sénégal, man nag je suis Pastef instant, maa ngi États-Unis, nekkatuma si politique bi. Mais gis nga, pour la démocratie, man su ma doon conseil Sonko, dama ko naan na bàyyi Barth jeexal candidat, na bàyyi Barth jeexal mandat.
Candidat maire bi ñu bañ ko laal, bàyyi ko mu gouverner.
Voilà.
Ko defee muy démocratie quoi, mu bañ a doon jaay doole.
Merci, merci, parce que même bu nekkul jaay doole sax, dina ko xaw a njuróol. Donc bu mu defaat def erreur boobu bi nga xamee ne que ni sa leader loolu la defoon, muy Macky. Voilà, loolu laa doon wax. Mais Sénégalais yi
Léegi doguma la, doguma la. Da nga ne bu mu def erreur bi sa leader bëggoon def. Man sama leader musul def dara, mooy Macky Sall bi ngay wax. Parce que Macky Sall, xaaral tuuti rek, amoon na opportunité pour Barthélémy Dias ñu ko wàccee barki démb ci député bi mu defoon ko.
Non, man waxuma foofu, xam nga laa doon wax.
Da ngay déglu nag, da ngay déglu. Mazor.
Waaw, vas-y, vas-y.
May nopp.
Vas-y, vas-y.
Da ngay déglu.
Waaw, vas-y.
Barthélémy Dias, li ko wàccee barki démb, mayoon na Macky Sall mu wàccee woon ko ay jamono, mais Macky Sall dafa xam ne dara jaru ko.
Dëgg la.
Comme askan wi ñoo dem voté ba tànn ko ne yaay toog assemblée, wàccee benn Barthélémy Dias amul lu mu koy wàññil. Ba boo xoolee vidéo, dama li YouTube, Ousmane Sonko en personne génn na def YouTube vidéo ne Macky Sall dàq Barthélémy Dias assemblée la bëgg, waaye duñ ko seetaan. Seetaan nga vidéo yi.
Dëgg la, seetaan naa.
Macky Sall ànd ak ngoram, wax dëgg fa Yàlla, bu ko neexoon yoon mayoon na ko pour ñu tëbal Barthélémy Dias, mais dafa ne garaawut.
Dëgg la.
Ba ci maire bii mënoon nañ ko xeex affaire Ndiaga Diouf, parce que yoon dafa daloon ci kaw Barthélémy Dias. Mais dama la bëgg wax, politicien Sénégal, lii rek dalay firndeel ne que ñoom ñooy utiliser askan wi ñuy dee rek, mais ñoom ñëpp yem kiif kiif, parce que lu Sonko doon xeex démb, actuellement nii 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 moom lay nekk di doxal. Nañu wante dëgg. Parce que dañ doon toog fii, garde corps Barthélémy Dias bii dee barki démb, bu doon jamonoy Macky Sall, ñoom ñëpp dañuy takk rajo yi naan police Macky Sall yi rey nañu garde corps. Léegi garde corps bi dee, autopsie bi génn, gis ngeen ay dóor waajeeg poumon beeg yu kenn xamul. Pour te dire, police bi fi nekkoon Senghor ba léegi, police boobu moo fi nekk ba léegi si Sonko. Pour ñi comprendre loon politique, ñoo doon taxaw naan way gendarme Macky Sall yi, police Macky Sall yi, magistrat Macky Sall yi. Tey ces mêmes gendarmes ñooy gendarme de Sonko, ces mêmes magistrats ñooy les magistrats de Sonko. Pour te dire, politique Afrique du changer, les hommes ñooy changer, mais ñi fay des non. Mais xaw ma nu mu la moo tax fan yi yéen seen bopp gën ngeen dégg may wax ci mbiru politique, parce que man dama doon yeete avant. Ñu bëri nag daan ma ne Kaliphone, yow sa intérêt rek, yow dañ laa jënd. Li ma doon wax ak nii, ana policiers yi doon dóor sénégalais yi? Ñoo fa nekk ba léegi di dóor sénégalais yi. Ñaata yoon nga dégg sénégalais yi dóor nañ leen lacrymogène? Barki démb déggoo Ziguinchor ñu dóor fa ay lacrymogène étudiants yi ba tëj nañ jamono ji université bi. Bu doon jamono Macky Sall, da ngay dégg si réseaux sociaux yi police Macky Sall yi ñu ngi dóor étudiants yi, ñu ngi dóor étudiants yi. Ana ñu tey? Étudiants yi ñu ngi leen di continuer dóor. Barki démb université Cheikh Anta Diop, gisoo ba léegi ñu ngi dóor étudiants yi ay lacrymogène? Est-ce que gis ngeen ñu taxaw naan way étudiants yi nii sonn nañu, Macky Sall joxal étudiants yi seen xaalis? Mu ngi nii.
Ok Kali.
Kon qu'est-ce qui a changé entre temps? Dara changé wul te ba yow Xiyaam ni lay continuer.
Kali.
Moo tax man fan yii dama jàpp sama njàmbur, waxu politique waxatuma si. Lu waay def baax na, lu ñu def baax na, lu ñuy waaj a def baax na, lu ñu xalaat a def baax na. Man sama ŋaññi nekku si, dama si pare.
Kali, may ma 2 minutes balaa nga may wàccee rek ma am lu ma lay wax.
Maa ngi lay déglu.
En 2006 ba ñuy radier Ousmane Sonko impôt et domaine.
Kali, maa ngi wàcc ba kii pare ba nga dellu soir ma dellu si.
D'accord sister, d'accord.
Bi ñuy radier Ousmane Sonko impôt et domaine, Amadou Ba dafa ne Macky Sall bul ko def parce que amuñu si droit. Xam nga Macky Sall lu mu wax Amadou Ba? Soit dañ koy radier wala yow ma dàq la. C'est-à-dire que Macky Sall, erreur yi mu def benn, def ko si Karim, def ko si Khalifa Sall, loolu moo tax Ousmane Sonko il a réussi si dernier moment bi ñu ko bëggee jàpp. Man Kali, gis nga, kaay ma wax la benn affaire. Kali, on est tous des Sénégalais te man damaa gëm ne que yow da nga bëgg Sénégal. Billahi wallahi taala, même si que ne on a am nañ ay différences, mais Kali, il faut qu'on se dise la vérité. 81 morts si 3 ans, ça c'est inexplicable. Ñan ñoo koy def? Homme de tenue. Man am na yoo xam ne ki du ma ko cautionner. Maanaam tey je ne suis pas d'accord ñu wàccee Barthélémy Dias, alors que je suis man membre Pastef la boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Benn man bugguma injustice, te Ousmane Sonko bu nekkoon dafa ñëw tag Kali di fayantoo, kon instant yi dëkk bi neex na trop. Parce que boo fàttalikoo 2012 ba 2015, Macky Sall lenn la fi amoon mooy génnee cravache am di fayu di dóor. Donc qu'on se dise la vérité, nous tous on est des Sénégalais. Garde corps Barthélémy boobu ñu rey, non, bu nekkee dañ ko rey, yoon daf leen war a topp. Est-ce que comprendre nga? Mais Kali, gis nga Sénégal ñu ñoo ko mën a defar. Yow France boobu nga nekk, du lépp a jag, lépp mënul mat. Sénégal mënuñu ko defar si 10 ans, mënuñu ko defar nii. Du Sonko moo mën defar Sénégal, nous les Sénégalais ñoo ko mën defar. Te buñ koy defar, xam nga mooy lan? Le don de soi, chacun xool lii lan mooy dëgg ñu def ko. Loolu laa bëggoon contribuer.
Léegi dama laa déglu, dama bëgg nga may ma tuuti nopp rek.
D'accord.
Da nga ne Kali, Sonko ba ko Macky Sall di dàq, Amadou Ba daf ko waxoon déedéet, patti patta. Xam nga yéen dàqub Sonko ngeen gis. Léegi Sonko bu mu faloo, ñaata sénégalais yi doon liggéey port autonome bu Dakar la ñu toog fi ne dàq nañ leen? Plus de 700 personnes, des pères de famille. Lan moo tax ñu dàq leen? Parce que àndut noonu ak Sonko. Est-ce que Sénégal boobu lañ war a toll fu mu ne nii? Boo àndut ak Sonko ñu dàq la. Non, dañu waxtaan la, wax dëgg fa la rek. Est-ce que port de Dakar ñi ñu dàq, c'est des Japonais wala des Burkinabés wala des Nigériens? C'est des Sénégalais yu doon
Kañ lañ leen recruter? Loolu laa la bëgg a laaj.
Mais ak nu ak même bu ñu ne woon suba la élection ñu recruter leen, en tant que recruter nañ leen rek, waruñu leen fa dàq pour jël d'autres.
kañ lañ recruter ñooñu ñu
Waaw, waruñu leen fa dàq. May ma tuuti ma jël Malick Naar, may ma tuuti te jël sa micro. Asalaamaaleykum. Grand frère, gëj nañ déggante. Bàyyiwuma la. Ay yow ko lay am di la bàyyi, yow tamit dama lay bañ di déranger rek, moo tax du ma la woo. Mbaa yaa ngi si jàmm? Maa ngi live nii, déggoo maa ngi doon wax Amina Poté, mais gis ma ko si ligne bi. Waaw, sama jigéen Fouta Tampi Fatima Ndiaye, muy Haalpulaar, xaar ma def loo parleur ñëpp di dégg. Yow sama grand frère nga. Fatima Ndiaye Fouta Tampi, xam nga maa moom laale woon nanu. Yàlla dogal na ni nag juboo nañu démb. Dafa ñëw si live bi ñuy waxtaan, mu ne ma Kaliphone, yow da nga téye Malick Naar bokk ko bañ ko séddoo kenn. Ma ne la Malick Naar de boo jotut si moom yow la neex, parce que Malick Naar est là pour tous les Sénégalais. Léegi nag moom yàgg naa gis sax ay vidéo yu mu lay défendre, wax dëgg fa Yàlla, même lu ñu xuloo woon xuloo woon, dafa dugg si live actuellement, mu ngi si live. Moo tax ma ne la pour nga da nga yaakaar Malick Naar dama jël bokk ko. Malick Naar rek ni gis ba mu duggee, xaaral tuuti Fouta. Malick Naar ba mu duggee daf ma ne Kali dag maa bàyyi, parce que man maa dul jël sama téléphone di woo ay nit di leen sonal. Mais actuellement Malick Naar, Amina Poté sa jigéen la, te yow da ngay teral jigéen, da nga yàgg defaral jigéen. Fouta Tampi sa raq la, Haalpulaar la, te yow da nga ma yàgg wax Kaliphone ne do ko bandum. Moo tax ma bëgg si live bi Sénégalais pa ngi toog di seetaan, nga xool noo ko mën a jàppalee comme ça sax moom ci boppam mu bàyyi toog si réseaux sociaux TikTok yi di xuloog wala leneen, mu am lu mu ubbi di si liggéey. Léegi waaw, léegi Fouta Tampi, Malick Naar a ngi lay déglu, sénégalais ngi déglu. Malick nag moom xolam xol bu rafet di jàppale ay sénégalais yu bëri. Barki dem ba fii ñëpp gis nañu Wally Ballago Seck mu ne Malick Naar may na ko 25 000 dollars.
Moo ma jaaxal.
Bousso Ketchup noonu, Pape Diouf noonu, man Kaliphone noonu, yeneen sénégalais noonu. Barki dem ba kee feebare 1 million la joxe. Malick Naar li mu yor moomu ko. Te yow wax dëgg fa Yàlla, comme jigéen nga, ma bëgg nga bàyyi TikTok bi nga nekk fii di 1 2 3 4, na la Malick Naar xool lu mu la jàppale en direct devant tous les sénégalais, nga daal di am loo def, nga liggéey, nga ñëw si TikTok bi di jaay comme ñëpp, même bu dee 10 dërëm yéene. Grand Malick nag dama la bett, xaw ma ndax di nga ko mën wala doo mën, mais xam naa ne yow lépp loo yor yow moomoo ko, doomu aadama yi ñoo ko moom, Yàlla moo ko def yow.
May ma siif balaa moo wax.
Malick a ngi lay déglu.
Maa ngi may ma siif Malick Naar, naaru darmanko bi. Naaru Amina Poté bi. Waaw, tooroodo bi maa ngi lay nuyu di la ziar, waaye dama ne Fouta yow ma Kali. Doom de Malick Naar mi lu mu yore mu ne moomu ko. Soxlaa ko fa bàyyi, waaye Yàlla dafa def ne rabam ma jubluwut. Temps yi day am rabam jubluwuma. Jamono yee rabam jubluwu na ma, waaye jamono ji rabam jubluwu.
Non, bul wax loolu, dafay biise rek, day jàpp.
Ah, yow la jël, man d'accord naa.
Non, mais yow la jël, bu ma jëlee rek mooy jël na la.
Yow la jël Kali, yow tay moom yaa ko àkki moom. Yow moom yaa ko àkki moom, kenn ko yow.
Malick
léegi nag man dama ne ko jawbe laa bëgg a dem. Géej ak yéet laa jënd, waxoon naa ko ba pare.
Géej ak yéet.
Waaw, géej ak yéet.
Waaw, Malick dégg nga Fouta.
Ñoo fi doxul.
Grand Malick. Allo. Malick daa mel ni dafa nekk si beneen téléphone. Allo Malick, yaa ngi dégg?
Malick dafa jàpp, xam naa. Allo. Malick dafa xaw a jàpp, xam naa daa tëj micro mu ngi beneen téléphone.
Bul coupé de. Bu coupé wul, bul coupé, bàyyi ma tëj micro bi, bul coupé.
Non, dina loolu moom bu mu la waxee dina si jàpp moom. Dafa mënoon na sax bañ a nekk si TikTok bi. Bu ma ko woon si suuf rek ne ko jàppaleel Fouta Tampi, Yàlla xam na ni daf koy def. Ça moom je te le dis, waaw. Bu ma
Man kat damaa war a ut géej ak yéet bi laa bëgg jaay.
Léegi moom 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 dam la ni Malick Naar, même bu duloon TikTok, bu ma ko woon ne ko grand, mu ne ma ah, ma ne ko Fouta Tampi laa bëgg nga jàppale ko, dafa bëgg jënd géej ak yéet di jaay, dina ne Kaliphone loolu du dara, parce que mu jàppale la, sëram nga, raqam nga, léppam nga.
Concentré sama bopp, fukki sama bopp sonn naa.
Donc encore une fois, waaw, dina dugg, dina la jàppale. Xam na dafa nekk appel si beneen téléphone bi, day jàpp, mais incha Allah loolu moom c'est rassuré. Loolu moom incha Allah dinañ ci kii. Léegi ma eggali rek ak Mazor.
Waaw, d'accord, ok, léegi.
Sinon après nga ñëwaat, le temps Malick demoo waat, sinon après mooy loolu. Waaw, ok Mazor, maa ngi jéggalu. Grand bi laa doon waxal.
Amul benn problème.
Moo tax ma ne la politique Sénégal. Ok, Malick a ngi woote waat, xam naa dafa jàppoon quoi. Ok, le grand.
Ali, non, bëgguma dugg ci live bi.
Ah ok, allo. Waaw, ok, xaaral ma wax ko di mu kii. Ok grand, jërëjëf, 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 macha Allah, jaaraam, jaaraam. Ok, donc Fouta Tampi, comme nu ko Sénégalais xamee, Malick Naar xol bu rafet bi nee na Kali, dégg naa la, Fouta Tampi sama jigéen la, may naa ko 500 000. Wax dëgg fa Yàlla, gis nga ko, mooy li mu la waxoon, Malick Naar ñëpp bokk ci moom. Yaa ngi dégg, nee na may na la 100 000. Ok, léegi après bu ma coupé live bi, dina xool nu mu la ko yónnee Wave bu neexee suñu borom. 100 000 yi nga xool loo si jënd géejee ak yéet ak ñoom, je sais pas quoi. Nga toog ci TikTok bi ne ku bëgg géejee ak yéet ñëwal ma jaay la, nit ñi ñëw jënd. Politique bi nga tegee ko nële, amoo si salaamaaleykum. Bul toog fii di dal si kaw Bart, bul toog si kaw Amadou Ba, bul dal si Mamadou Ndiaye, bul dal si Kumba, bul dal si Paate, bul dal si kenn, nekkal si sa bopp. Politique bi fu mu toll ni man sama bopp gis nga dama def nii croiser les bras. Politique Sénégal moom buñ la tax ngay ñaawoo kenn, takkal sa sër. Ñi nekk si TikTok bi di jaay, amul ku la fi gën. Nga gëm sa bopp, te xam naa ne gëm nga sa bopp. 100 000 moom képp kuñ ko may, boo si commencé jënd dara, nga débuté si dara, incha Allah da ngay liggéey. Yeneen nit ñi nga xam ne ñu ngi si di jaay ay diw ak ay yeneen ak yeneen, mën nañ la jàppale nga liggéey. Bu la politicien jaral nga toog si TikTok, bu la neexee nga toog ne Ousmane Sonko tu es le meilleur, loolu amul problème. Bu la neexee nga ne Sonko rafet nga, Diomaye rafet nga, am nga ci droit. Bul xas Bart, bul xas Amadou, bul xas Macky, bul xas benn politicien. Politicien bu bëgg ku ko xasal nit, na jëli ji doomam, doomam ñëw toog mu kii la woon moom na wondi. Nga yeewu sa bopp, nga nekk si sa bopp, le temps passe, nga nekk si sa bopp. Loolu laa la mën a wax. Donc jaajëf Malick Naar, chéri Amina Poté, defati nga sa li nga doon def, defati nga sa li nga doon def, parce que Fouta Tampi sa jigéen la, sa raq la, te yaa ma ko wax keroog nga ne Kaliphone miin ko mi Haalpulaar, te damaa bëgg sama yaay. Ni nga bëggee sa yaay nag, Fouta Tampi nekk Haalpulaar, nekk jigéen, boo ko dimbalee rek sa bopp nga dimbali, sa mbokk nga dimbali, sa deret nga dimbali. Xam naa ni bu la woowoon si suuf sax wax la ko, nga may ko lu ëpp lii, mais xam naa jamono ji ñi la soxla dafa bëri, macha Allah. Moo tax boo yëkkatee 100 000 nga ne may nga ko Fouta Tampi, loolu wax dëgg fa Yàlla man kontaan naa si grand frère, di la jaajëfal. Boo gisee ma gëj la woo rek, man maa bëggul di déranger, moo tax wax dëgg fa Yàlla nga gëj a gis sax ma ne la allo grand, mais fu ma toll maa ngi lay ñaanal jàmm, maa ngi lay ñaanal salaam, Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal la salaam. Fouta Tampi, yaakaar naa ni kontaan nga, te li ma la wax nii comme conseil, bu dee yaa ngi fi nga dugaat nga wax kanamu sénégalais yi, nekkatoo fi pour benn kii nu mu tuddati, pour benn politicien, parce que bu doon dañ fi nekkal politicien yi, politiciens yi jël la nga liggéey bérébu sàngam sax mu jar ko. Amul benn politicien bu la jël kaay liggéey fii, amul politicien buy toog weer bu dee ne la saaku ceeb a ngi nii. Kon jarul ngay rey sa bopp, bul sonal sa bopp, muy ku mënti doon nag. Politicien bu la bëgg dimbali nag, taxawal nga défendre ko, mais di défendre nit si zéro amul sens te amul njëriñ de. Wax dëgg fa Yàlla, baye boo nañ toog naa.